Pikine sonn na, Pikine tàyyi na, waaye jamono ji néewi Pikine ñoo gën a sonn, néewi Pikine ñoo gën a tàyyi. Tey jii tembe bu néew yi mënoon a jóg, daanu jóg yuuxu yëkkat ba ñëpp dégg leen. Ku gis nanuy tegalee néew yi ak problème yu dul jeex yi muy jur ca armeel ya saa su nekk bu ñu waree rob doomu aadama, walaay sa yaram war naa daw nga ni sunu suuf ñu yokk sunu armeel. Juillet 2020 ba juin 2021, xeex bi metti na lool, yàggul lool, te ba tey autorité yi waxuñu ci wala ñu jëf ci lu am njariñ, maanaam phrase daal di xëddeen. Ngeen bañ yokk armeel yi ci jamono boo xam ni Ibrahima Fall, député maire bu Kër Samba Kane, mën a tabax ci lu tolloog 2818 mètres carrés ci feggu armeel yi. Yéen a gën a xam ni du dëgg, du yoon. Nangu woo yokku armeel ba noppi di jël suuf su waroon a yokku armeel nga koy jox keneen, du dëgg. Dëgg-dëgg nag taxawaayu autorité yi jaaxal na ma. Askan wi léegi nag yéen a ci des, jël leen seen ay responsabilité, ngeen génn yéen ñépp en masse demandoo ci marche bu mag bii ñuy fas yéene amal dimanche bii di ñëw, le 27 juin, ca buntu Pikine. Mbokk Pikine nga dëkk, am nga mbokk, papa wala yaay bu tëdd ca armeel ya, ngir wormaal ko na nga ñëw ci marche bu mag bii dimanche 27 juin à 10 heures, maanaam 10 waxtu ci suba, ñu départandoo ci Brioche Dorée bi ci buntu Pikine. Pikine nga dëkk, Pikine ngay sagoo, bul nangu kenn di xotti worma sunu ay way tawloo, ndax donte nekkuñu fi, waaye dañ leen a war a sàmmal seen moomeel, mu di seen bàmmeel. Def ko sa xeex na la jaral sa bakken. Sama suuf ma yokk sama armeel. Néew yaa ngi jooy, néew yaa ngi jooy ca Pikine, néew yi sonn nan, Pikine yuuxu na. Sama suuf ma yokk sama armeel. Pikine, Pikine yuuxu na.